Mooy waxul ak keneen ku bokkut ak parti boobu. Yéen ñi bokk sama parti, ku ñu xeex, mais bu leen dem ci média o. Te loolu yemul ci benn média, waaye dafa jëm, dafay egg ci média yu bëree bëree bëri yu nekk ci biir réew mi. Képp koo xam ne daf ñuy xeex, bu leen fa dem. Mënuñu ay nit di ñu xeex, di teg seeni programme, recruter ay chroniqueurs, di leen fa teg, di def seeni affaire, def seeni manigance pour yàqal la, pendant yow nga leen may occasion boobu. Da ngay dem fa nga xamante ne leer na la leen kat ñii, waxuma ñu far ak yow de, waaye lii dëgg la ñuy teg un débat équilibré, ñu toog ñu waxtaanee ko comme ni ko ay chaîne de télévision yu bëri di defee. Mais je pense que lii, en tout cas, ñoom dinañu comprendre le message du premier ministre Ousmane Sonko wala le message du président du parti PASTEF. Li mu wax mooy ni nañu am fulla ak fayda. Képp koo xam ne nii moom nëbbu la boppam, daf lay xeex. Làqatuñu, dañ lay xeex. Seen ay débat, dañuy xëy suba toog seen matinal chargé, bu ngoonee ñu toog ci seen ay plateau chargé, bu vendredi jotee ñu toog seen ay plateau chargé. Mais ñooñu bul am complexe di dem ci seen ay plateau.
Te muy dëgg.
Amal fulla ak fayda, nga xool boo waree communiquer. Mais d'ailleurs média ci boppam, li mu wax dafa am solo, mooy ñoom bu doon média mooy tax a falu, Ousmane Sonko du dégg premier ministre ci àdduna. Su doon média mooy fal le président Bassirou Diomaye Faye, du dégg président de la République. Média yi yàgg ko xeex, média yi yàgg toog, mais da nga daan seetaan débat télévisé, tu te dis mais Pastef du mës a gagner élection, parce que façon bi ñu koy traité yi, kaddu yi ñuy wax Pastef nangam nangam nangam, tu te dis mais lii su continuer, les Sénégalais vont croire que ñii, mais xoolal ñu doon peindre Pastef, nitu fitna la ñu, nangam ak nangam, ñoo fi def lii, dañoo bañ tarixa yi, dañoo bañ lii, ay terroristes, ay présenter leen comme des gens yu dangereux. Mais malgré manigance yooyu yëpp ay chaînes de télévision doon def, Sénégalais ils ont compris. Et tey jii médias yi nga xamante ne moom moo révolutionné espace médiatique bi, ci chaîne yeeg sites yi et cetera, mais tey am rôle bu essentiel boo xam ne joué nañu ko ci joxe la bonne information. Les réseaux sociaux aussi am rôle boo xam ne daf ko ci joué, parce que nag li waa ji doon kaas naan kacc kacc kacc, mais mafia kacc kacc bi tey dañu joué rôle bu essentiel ba président Ousmane Sonko actif fii. Donc nit da ngay am fulla ak fayda. Fii ñu toog ñëpp, man de, man sama bopp, man nit du ma xeex may dem ci yow.
Mukk ci àddina.
Fari du ko def, Ibrahima Sall du ko def, Pa Ousmane bi du ko def.
Ñi ñu ne waaw, dem ba à la dernière minute ñu désisté wala sax du ñu ñëw.
Mais Baye Assane mi ngi koy mi ngi koy junj keroog.
Te loolu yëpp pour xëy na ñu ñëw défendre li nga xam te ne moom la ñuy def.
Baye Assane mi ngi koy junj keroog, defe naa mardi la. Mi ngi koy junj.
Waaw.
RTS dafa am rôle bu mu war a jouer pleinement et ñoom ñoo ko si war a jàppale. Et puis dafa war a nekk alternative ci yenn pexe yoo xamante ne ni ay médias privés dañ ko nekk di taxaw di def. Donc RTS dafa am tey.
Bu ma doguma la de. Dafa jot waa Pastef mën seeni nit, mën seeni média. Kuy xalam na ca jaayu barke ba yaay borom, sinon dinañ nërmeelu. Nañu mën, dafa am ay média yu fi ne di leen xeex. Ñoom nañu ràññee seeni média, mën seeni média. Ku ne yaa yor sa commande, jënd sa télé, ñu defal la facture, fu la neex ngay seetaan. Continuer.
Man dama jàpp ne sax ñoom amuñu média, c'est-à-dire nit ñi dañu am gis-gis.
C'est très bien. C'est très bien, Ibrahima.
Mais c'est vrai, kuy xalam na réew mi tëdd di nelaw, di taxawaalu, di gëndaa boy nga gañe, jox leen ay responsabilités. Gëmuñu la, gëmuñu projet bi. Ku gëmul projet bi mënul yóbbu projet bi fenn. Média bu gëmul projet bi mënul yóbbu projet bi fenn. Gis nga, média outil la. Sonko bi muy communiquer démb, si ay plateforme la toog communiquer. Gis nga, dëgg moo neex Yàlla. Ñun plateforme lañ toog di wax. Da ngay mën say média, mën say nit, point barre.
Mais ñoom dañoo amul ay média, Ibrahima.
Jër na tag. RTS doole la ñu am, sans limite gi doole la am, Walfadjri doole la am.
Ñan ñooy seen i média?
Waaw, d'accord.
Man dama non, ñoom dañoo amul ay média, Ibrahima.
Yow
Mais am na ñu leen di seetaan, te ñi leen di seetaan bu ñu amul xam-xam, ñu manipuler leen.
Waaw, je suis d'accord.
Waaw.
Yàq seen xel ak seen xalaat.
Wuy ma. Xoola.
Tu as
Loolu nag dafa war a am ñu war a déjouer, ñu war a déjouer loolu.
Loolu dëgg.
Parce que réew mi, fen ak wax lu dëgg taxar la na ay doomu aadama. Dama ne taxar la nit a yomb. Maa mën a ñëw rek ne la Ngoné de démb si hôtel bi maa ko dégg mu naan yow Pa Ousmane da ngay lekk xaalis suñu kaw rek.
Dëgg looloo am de.
Ma ne la aha.
Waaw, nga ne ma aha.
Jël
Nga yeewu rek façon.
Non, mais yow doo ko def.
Mais loolu lay dëgg.
Doo ko def.
Ah, xaaral, dama jël
Ah yow kat Pape, xam nga man mi def nañ ma ko, ñëw nañ ne ma diw nee na ma bàyyi di nekk, te loolu dara du ci dëgg.
Allo Ngoné.
Bàyyi sa li nga nekkee.
Waaw Ngoné, waaw.
Nit ñëpp, nit ñu bari noonu lañu mel. Sos c'est pas quand même.
Déet, allo Ngoné, waaw, maa ngi ak Ibrahima, dama laa def main libre. Ibrahima, nga ni.
Waaw, moom la olof ne woon bu la nit sosalee, tiiñal ko ci diggu penc.
Waaw.
Ñu bari duñ ko def.
Waaw, da nga koy woo rek ne ko nga ni Ibrahima Ngoné.
Damay seey.
Ah waaw Maa la wax lii, waaw, solution boobu.
Bu dul dëgg kañ damay seey.
Nekk di sos di dem di nettali rek.
Ma ne Ibrahima, c'est-à-dire pour man bu ñu def.
Yow xam nga wax nga ko sànq, c'est que Imam Alioune Badara Ndao, Yàlla na ko Yàlla
Maa ngi
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Dina ñëw, dina ñëw sa bos dina ñëw.
Mais dañ ko sosal, dañ ko sosal ba mu
Maa ngi ñëw ci yow.
Non, man damay bañ rek, damay bañ. Xam nga dafa am yenn yoo xam su jàllee
Ñoo bokk fi ñuy waxee.
Waaw.
Waaw, man dafa am lu may bañ mu jàll, c'est-à-dire seen ay média la bëggut a dégg. Mooy ñoom amuñu ay média.
Médias yi dañ fay nekk ay groupe, moo xam la RTS bi fi nekk ci turu askan wi, muy xam média privé yi, mais am ñoom mission bu ñuy doxal lépp rek pour lu gën ci Sénégal, ngir réew mi, c'est-à-dire nekkuñu pour di doxal loo xam ne parti moom moo ñu tax a jóg wala ay nit ñoom ñoo ñu tax a jóg.
D'accord.
Donc média moom dafa am mission bu muy doxal. War a joxe information bu juste et vrai, war a moytu lépp luy désinformation ak lépp luy ay xeetu propagande ak yooyu. Mais lii dëgg ñu teg ko ci kaw table ji. Léegi nag ki nga xam ne nii moom dafa tegu ci dëgg, yow mi nga xam ne tey da nga bëgg a communiquer, mais je pense que mën nañ dem vers ces médias là yi nga xamante ne nii wane wuñu que dañ leen bëgg a yàqal, mais nekkuñu aussi pour di leen xalamal wala quelque chose comme ça.
D'ailleurs muy wax sax moom Ousmane Sonko démb ngoone naan bi Amadou Ba li muy def baax na, macha Allah, waaye buñ fa dem mooy réponse bi pour yow.
Amadou wax dëgg Yàlla jàmbaar la.
Waaw.
Ndax la mu def ci média boobu ak ni mu défendre boppam, peut-être que bu fekkoon keneen la wala bu amul woon bagage intellectuel yi nekk ci boppam wala mu nekk quelqu'un, dañu koy jéem a écraser. Pape, man waxuma sax waxi média, mais nit su ma xoolee ba xam ne yow mii li la tax a jóg ci man yépp du lu baax, nëbboo ma ko ngoon mu xam am yoo xam sax dañ la koy nëbb.
Waaw.
Mooy ñoo xam dañuy def semblant di wane ni bëgg nañ la, fekk bëgguñu la, fekk ña ngay gor say tànk ci suuf. Mais ki la bañ ba wane ne yow li ma tax a jóg ci yow mooy xool sa lu bon rek pour génne ko, ni ko am safaraam danga koy bàyyi mu dem ak safaraam. Seytaane du xarit, fu mu aw awal fa ci des. Yuusoo ko wayoon.
Nit ki la bëggul di la wut, kooku laata fam soriwul.
Waaw, Yuusoo ko way de, ku mën a way la te lu wax dëgg la.
Nit ki mën na la bañ te defoo ko lu.
Xaajaloo balaa ma cay am nag ma bala.
Di la toppee
Fu may Pape, fu ñu lay toroxale doo fa dem. Fu ñuy xoolee lu bon ci yow di ko wane doo fa dem. Fu ñuy xoolee ku lay wax lu bon ñu ne ko kaay waxee ko fii, man duma fa dem. Su ma wóor ne bu ma fa demee itam ñoom naam bëgguñu ma, waaye dinañ bàyyi man la ma bëgg ñu wax ko, te utuñu seen ay nit ne leen bu ñëwee na metti, bu leen ko may jàmm, xool leen fu mu gën a bone nga wax ak ñoom. Pape, boo fa demee yaa tooñ, luñ la fa wax yaa tooñ. Bu ñu woo jéggee baat dem ci sa kilifa wax ko lu bon yaa tooñ. Boo demoon fa nga war a toog duñ la ko wax. Kenn waxul ne média yi kenn waru fa dem, man d'accord ma ci loolu. D'accord ma ci loolu bu fekkoon ne dañuy doxal yoon, dañuy doxal dëgg, dañuy doxal li nga xam ne xool ñu ci ma Sàmba, xool ñu ci ma Demba, askan wi lañ koy xoolee. Mais au moment où nag ba nga xamee ne yëf yi nekkatul affaire de journalisme, yëf yi defante la, yëf yi opération dénigré la, man duma fa dem, samay nit du fa dem. Parce que mënuma gëm yëfi naax fi. Xam nga mooy lan? Mooy non non, moom waru wax loolu, média lii ak lii ak lii. Mais li ngay wax ci suuf, Pape, wax ko ci kaw ñëpp xam ko.
Et d'ailleurs ci édito L'Obs bi sax ñoom seen tontu mooy ne ñoom xeexuñ, boycotté wuñ tamit Pastef.
Waa ma ni xam nga boycott moom ku ko fi def ci jamono ji mooy yaa ngi xaru. Nee ma lu tax? Ousmane Sonko dafa wax lu am solo démb. Télé jëlu ko, rajo jëlu ko, internet jëlu ko, RTS jëlu ko, IGF IFM jëlu ko, yeneen télé ñeneen ña nga xam ne wéru ñu jëluñu ko. Fan la waxee? Ci page Facebook am.
Ñaata nit a ko doon seetaan?
Ousmane Sonko en temps réel. Est-ce que xool nga ñi ko doon seetaan? Te dama jënd chinois yi de.
Dem na ba 100 000.
Waaw.
Xam nga am na ñoo xam ne bu ñuy live dañuy jëli indien yi jënd ay vues.
Ñoom bëgg
Ba pare ay xing nga ciy gis, ay xang, ay wang yung yooyu nga ciy gis. Bii nag ay Samba Ndiaye nga ciy gis, ay Babacar Sow, ay Anna Bella, ay Pape Moussa Sow, ay ñeneen ak ñeneen, ay nit Sénégal moo leen ne ñii ay nit lañu, duñu ay robot yu ñu programmé. Ñoo ko doon seetaan. Te la mu wax itam demul ci nopp ku tëx, ndax ba mu xëyee naam ñoom couvrir wuñ ko, waxewul ci ñoom, waaye ku ci nekk wax nga ci, yaa xam nag anam bi nga cay waxee. Léegi li des mooy kër day am kilifa. Ousmane seen kilifa ñoom ñëpp. Man sama kilifa bu ma nee xëyal dem sans limite, fa laay reere. Su ma nee bul dem sans limite, du ma fa dem. Ñoom ñoo war a organiser wu xool seen communication. Pape, Pastef dafa am lu ñu ko xamee woon, muy réseaux sociaux yi nga xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu daan wax kenn du wax, wala bu ñuy wax képp ku wax da ngay xaar ba ñu pare nga doog a wax. Li la fal soo ko fàttee, li la folli dafay gaaw. Da ngay dellu ci la la faloon, téye ko na nga ko war a téyee. Xool ñi nga xam ne sab liggéey mën nañ koo fësal. Ndaam boo defee erreur dinañ la ko wax, waaye dinañ xool sa lu baax itam di ko wax.
Ndax doo fi nekk rek naan ñëpp a baax, lii yëpp a baax. Bu amee lu bon it wala loo xam ne lii mën naa yàq, da ngay taxaw ne ko ah sëñ bi mënoon naa nga ne ko nii ak nii ngeen di defee kat du lii ngeen ñu waxoon.
Nga duut ko baaraam.
Waaye yow suba ba ngoon Ousmane Sonko bon, suba ba ngoon El Malick ma ngay joxe oto yi na ma ko joxee baaxul, suba ba ngoon yaa ngi xool koo xam ne dafa rate ci àddunaam, tekkeetu dara ci fa mu dëkk, nga ne ko kaay ma daggal la salaire. Li la tax a jóg rek mooy yow dénigré Ousmane Sonko. Yow waa joojee nga xam ne ay taalibe sëñ ba dañ ko dóoroon fee ca Touba, waaye ñu bàccoon yat ya, yaa ngi koy fàttaliku. Nanka noo tudd? Maanaam Modou Fall noo tudd? Tel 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 tel. Kooku tey wëlbatiku demaat toog ci télé, ñu ne ko yow lan mooy sa fonction? Amu ko. Lan nga jàng? Mu ne dara. Loo mën? Mu ne waxal lu bon Ousmane Sonko. Ñu ne ko yoo leen doon seet, kay toog. Mu toog, nga daggal ko salaire. Ñu ne déet na, waaye nga dem ci keneen koo xam ne ca daayira ba la nekkoon, xaalisu daayira ba yëpp lekk na ko. Nga ne ko loo mën? Mu ne la dara. Ndax mën ngaa wax Ousmane Sonko lu bon? Nga ne ko waaw. Mu ne la kaay fii, am nga fi place. Ña fa toogoon as néew sax di waxal Ousmane Sonko lu baax wala di wax lu ñu gis, ñu ne leen yéen fii mënatu leen fi ne. Benn baat moo fi am, lenn moo fi am, mooy bu fekkee mënoo waxal lu bon Ousmane Sonko, mënoo waxal lu bon lu mu ñu fi nekkoon. Xam nga yii dafa dem ba nekkatu joxe information. Xam nga lan la? En lu bon li nga bëgg ak en bi nga am ci Ousmane Sonko, moom ngay jël def ko ci ay chroniqueur, moom ngay jël def ko ci ay nit, ne leen dem leen jaay leen ko askan bi. Moom moo léegi mi ngi rappelé lu am solo. Yow fii bi ñu fi tëjee waa Pastef, yan jour na nga doon gis ñu def une yi demul de, ba tey mi ngi ci internet bi, booy xef tuuti say internet di la ko génneel. Fàtte xaju fi. Tuumaal nañ fi góor bu ne, lu nekk waxal nañ ko fi ay nit. Moo xam affaire de mœurs la, ku ñu jàppee benn kaasu café Touba bi Ibrahima Sall yor, ñu ne la cocktail molotov nga doon defar, bindal la atteinte à la sûreté de l'État, bindal la, bindal la, bindal la, bindal ba tey yow soo doon dem di ñaan ni visa ci ambassade, dañ naan ci terroriste bu ñëw day taal dëkk bi. Mamadou Seck mi lu ñu ko fi waxalul, bi ñu la wax naan ay force spéciale la, moom mu ngi koy wax léegi Ami Dia.
Waaw.
Day mel ni ñoom dañoo nekkoon fa ñu daan defee enquête bi. Xam nga Ousmane Sonko démb mi ngi koy wax ci wàllu ñenn ci magistrature, ne leen nag du ñëpp, parce que mënoo wax ñëpp a bon, waaye ci biir am na ci ñoo xam ne lañ daan def, ku ko waxul itam ci kaw toog nga sa biir néeg nga wax ko.
PV.
Moom na dafa préféré di ko wax ci kaw, ñëpp xam ne kii la muy wax nëbbutoo ko ci. Xam nga waxu biir néeg am na, mais di ko wax ci kaw tam ñëpp di ko xam. Yow li xewoon dernièrement ci magistrature kan la neex? Am na ci magistrat yu nekkoon ci seen biir yoo xam ne ñoo bokk jàngandoo, ñoo bokk te boo toogee di waxtaan ñoom dañ lay wax ne lii ñii di def ñoom ànduñu ci, parce que ñooñoo ñu jub ñi. Nit condamné ne fii Ousmane Sonko 6 mois assaut de sursis, xaw ma 3 mois ci wàllu kii bu ñu yëkkati ko fa relevé ko yóbbu ko feneen, nee na Pastef nga bokk. Bu ñu demee ba ñu fi nekkoon di tuumal ay magistrat naan Pastef ngeen bokk. Yow sëñ Bassirou Gueye génnul fii def conférence de presse ne capitaine Touré dafa dof.
Waaw.
Da ngeen ko fàtte? Moo ko wax, moo toogoon fii ci benn hôtel de la place, toog fa ñëpp toog, muy wax naan capitaine Touré dafa dof, naan PV bi sax na ma ko bindaate moo gën a yomb ci moom ka ni moom ni mu bëggoon ma wax ko. Léegi kooku fan nga ban catégorie nga koy boole, magistrat wala du magistrat? Abdou Karim Diop mi nga xam ne magistrat la woon, toogul yàggul toog jàppalu nit ne demal jëli ji ko. Kii nekkoon ci sûreté urbaine, ñu ne ko doon demal ci manifestation yi, ànduñoo seen ay nervi taxaw ci diggu mbedd bi, ñëpp teg leen ay bët. Mais boobu ana société civile, ana toog ñii ni di wax, ana journaliste yi nga xam ne tey ñooy toog di wax Ousmane Sonko? Est-ce que bindoon nañ ne ñun dem nañ sur le terrain, fekk nañ fa ay nervi, te ba ñu fekkee ay nervi, ay chef police, ay chef gendarmerie ña nga fa woon? Defoon nañ ko seen une, dañoo jëloon seen une def ko à la merci de Macky Sall, parce que moo doon niinal seen ceeb. Ousmane Sonko niinaay boobu la daal jël diwlin J'adore ba mu ne ko kacca teg ko fee, ne ko ñi baax ñi ñoo koy lekk, yow nga ne yow doo ko fi amee. Moo yey bàyyi leen te ñëw ci télé yu baax yi. Wax naa la ko démb avant Ousmane Sonko di ko waxtaane, ñun ñii suñu biir waxtaane nañu ko ci ngoon fari mi ngi nii duma bàyyi ma fen.
Yàgg na.
Ma ne ko nit yaay am sa fulaay bopp, yaay am sa faydaay bopp. Bu ñett nit toogee di fen, ñett nit toog di wax lu dëgg, amal fula, même bu dee kenn nga toog ca foo xam ne di nga ko fa mën a waxee, ku la déglul boo ko mun waxee fay wax ko feneen.
Looloo yoon sax.
Nit yaay am sa fula, yaay am sa personnalité. Man du ma dem fu ñu may saaga.
Su ma leer, su ma ñëwee fii ci plateau bi, ngeen wax ma fi lu ma fi neex, ma ne cuq dem toog fee, jël sama téléphone, la ma bëgg wax, wax ko.
Jàpp sa njàmm.
Live.
Oui, Fary.
Ah, Pa Ousmane, man de loolu je pense que yàgg nañ ci waxtaan comme ni ko Ngoné waxee. Te nit moom bu fekkee ni yéeneem mooy daaneel la, wala boog yéeneem mooy sosal la, wala yéeneem mooy yow la nga bëgg mu bañ a antu, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa war ngaa bañ bëgg war a moytu di toog ak moom. Ndax même bu dul dara sax, Ousmane Sonko dafa fàttali lu am solo et pour man c'est un passé récent, donc waruñu ko fàtte, muy la communication bi indi Pastef teg ko fii nga xamante ni mooy ci gouvernement du Sénégal. Ndax demoon nañ ba benn jamono, ndax am yéen a ngi fàttaliku, ñu ne Pastef parti réseaux sociaux la, Pastef parti la boo xamante ni doo ko gis ci benn débat, waaye chaque jour ñu ngi ci Facebook bi, ñu leen di naan Ousmane Sonko dafa bëri.